Page TV ëttu soxna yu baax yi, page yu ñëpp la. Ñu ngi lay ñaan nga aimé sa page Facebook, abonné ci sa chaîne YouTube te yaatal koog say xarit ak say am di jàmm. Page TV ëttu soxna yu baax.
Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali ne rek ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci suñu jataayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi, insha Allahu taala. Xam ngeen ne ba tey rek ñu ngi ci suuratu Nisaa yi, toll ci suñu numéro 86, muy la yajma'annakum ila yawmil qiyaama, toll ci numéro ci saar bi 82, muy 82eelu dars ak ñaar, nekkoon ci mbirum yowmal qiyaam ak la nga xam ne moo aju ci taxawaayu bis pénc. Ñu ngi yemoon ci ak yéen bi ñuy wax laaj gi nga xam ne sun borom dana ko laaj sayidna Jibril ak malaayika ruuxaaniyaat yi mu bind ci ay leeram, laaj gi nga xam ne dana ko laaj Iblis laxnatullahi alayhi ak kuréelu junne shayaatin yi nga xam ne daf leen a bind ci ak lëndëmam. Ma jàlloon rek doon leeral ngir doomu aadama it gën a xam fi muy teg tànkam ba gën a jëm ci waa asamaan te bañ a jëm ci waa suuf, jéema yéeg ci fii ahsani taqwimin te bañ a jàll ci asfala saafiliin. Sunu boroom moo yónni ay yonente, sayidna Jibril di leen dooleel, di andi kàdduk asamaan ci ñoom, ñuy xam fi ñu teg seen tànk, di woo doomu aadama yi ci dëgg ak njub ngir ñu gindiku mën a topp seen boroom ba mën a mucc ëllëg yowmal qiyaam. Yonente yooyu itam di defar doomu aadama yi, di leen jox xam-xam ak leer, ñooña ñoom it ñuy gindiku di gindi mboolem ñu ñu mën a gindi. Ñooñu la Alquran di junju: wa ja'alnaahum a'immatan yahduna bi amrina wa awxaynaa ilayhim fi xilal xayraat. Di wax itam: waltakum minkum ummatun yad'uuna ilal xayri wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar wa ulaika humul muflihun. Ñooñu ñooy nit ñu baax ñi, ñooy awliyaaw yi ak saalihin yi, ñi nga xam ne niitu nañu ci leer gi nga xam ne ñoom la yonent yi indi ba gindiku ci, walbatiku ñoom it di gindi doomu aadama yi, di leen wan dëgg ak njub ngir ñu mën a topp seen boroom ba mën a mucc, mën a jot ci yërmandeem ak ngërëmam. Waxoon na it wetuk suuf gi noonu la mel. Iblis moom itam ma nga rek ci liggéeyam, liggéeyam bépp di lëndëmal xelum doomu aadama yi ak tilimal seen xol ngir yàq seen digganteeg seen boroom, ngir ñàkk ga mu ñàkk yërmande Yàlla, mu fexe ba ñépp ñàkk ko ne moom. Te loolu la waxoon ak sun boroom: araaytaka alladi karramta alayya la in axartani ila yawmi alqiyaama la ahtanikanna durriyatahu illa qalilan. Waat ci màggu Yàlla ne ko fa bi izzatika la ughwiyannahum ajmain. Waat na ci kanamu sun boroom ne dana réeral doomu aadama yi, danañu jóge ci suñu kanam, suñu ginnaaw, suñu ndeyjoor, suñu càmmoñ, dana fexe ba duñu sant suñu boroom. Wala tajidu aksarahum shakirin. Wax ne ko soo ma yeexee rek li ëpp ci doomu aadama yi dinaa leen wëlbati, dana fexe ba jëme leen ci wet gi nga xam ne ci la nekk, muy wetu suuf gi. La in axartani ila yawmil qiyaama la ahtanikanna durriyatahu illa qalilan, ne lu dul lu ñëw. Nga xam ne seytaane loolu mu nekk moom itam am na ci ay ndaw yu bari yoo xam ne tàggat na leen ba def ci ñoom ak lëndëmam, ñu koy jàppale ci liggéey boobu. Moom Iblis ci boppam, ni nga xamee ne ni la sunu Boroom amele ci ak lëndëmam ab junne shayatin yooyu, junne shayatin yooyu ñoom itam amaan nañ ay ndaw ci nit ñi ñoo xam ne jaxasoo nañoo ak ñoom ba sotti ci ñoom seenug lëndëm, ñoom it ñuy wéy di yàq rek, di dooleel seytaane nekk ci ak wetam. Loolu la Alquran di wax naan: wa inna shayatina la yuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum taw in ataatumuhum innakum la mushrikun. Shayatin yi dañuy wax yi ñoom itam seeni ndaw ñi nga xam ne ay nit lañ.
Te lënkaloog jinne siyaatin yi, jinne siyaatin yi ñu ngi leen di sotti ak lëndëm ak i xam-xam, ñoom it ñuy fàbbi lu bari ci doomu aadama yi. Ni nga xam ne ci wetuk leer gi ni ngay gisee awliyaaw yi, yonent yi defar leen, ñu wëlbati ko di defar. Jinne siyaatin itam noonu la ñuy lënkaloog ay nit, sotti leen ak lëndëm, ñoom it ñu wëlbati ko di yàq rek ci kaw suuf. Kon mbir mi ñaari parti la yoo xam ne fexe la xam fi nga bokk te daw jëm fa te góorgóorlu, jiima la jëm ci waa asamaan, topp njàngalem yonente yi ak nit ñu baax ñi, jéema sax ci jaamu Yàlla ak sàbbal Yàlla, te bañ a fekki waa suuf. Waa suuf muy kuréelu jinne siyaatin yi nga xam ne ci Iblis rek lañu bootu te moom la ñuy liggéeyal. Te ñooñu nag fi mu nekk nii am nañu doole lool ci kaw suuf. Buñ demee ba ay nit taxaw dëggal seen bopp ci wax na ñoom Iblis ci boppam lañuy jaamu, te Iblis mi ñuy jaamu ñu xam ko, xam bu baax ne Iblis lañuy jaamu, bëgg ko, am ca fierté bu baax ca lañuy def, boobaa àdduna yàqu na, boobaa àdduna nurootul lu kenn xam. Te loolu ñépp xam nañ leen. Te mooy franc-maçonnerie yi nga xam ne ñoo fees dell kaw suuf di jaamu seytaane, te nëbbatuñ ko te làqatuñ ko. Kuréel yooyu itam bari nañ ci kaw suuf lool. Ñooñu itam sunu boroom leeral na leen ci Alquran, te mooy wa ja'alnaahum a'immatan yad'uuna ila naar. Ni nga xam ne la amee wa ja'alnaahum a'immatan yahduuna bi amrina, ñoo xam ne dañuy gindi nit ñi jëme leen ci Yàlla, noonu la amee mbooloo ñoo xam ne dañuy gindi nit ñi jëme leen sawara. Wa ja'alnaahum a'immatan yad'uuna ila naar. Ñooñu mat nañoo xàmme lool te mat a wattandiku. Kon ñi ngi woon ba léegi rek ci laaj gi nga xam ne sunu boroom dana ko laaj ëllëg yowmal xiyaam mbindeef yi. Ginnaaw bi ñu laajee Iblis ak kuréelu jinne seyaatin yi, dañuy jëm ci laaj li nga xam ne moom mooy mbindeef yi, muy doomu aadama yi. Waxoon nañ ne ki ñu ciy njëkk a laaj mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alquran wax na ne ëllëg yowmal qiyaam danañ laaj jaam ñi nga xam ne ñoom la Yàlla yónni woon ci ñoom ay yonente, waaye yonent yi Yàlla yónni woon it ñoom it danañu leen laaj ndax liñ leen yónni woon sant leen ko ñu war koo jotal ci jaam ñi, ndax def nañ ko wala defuñ ko. Su boobaa itam suñ boroom dana àtte mbir yi nag leeral lépp. Fala nasalanna allazina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalin. Boobaa nag fala naqusanna alayhim bi ilmin wa ma kunna ghaibin. Bu keroogee wal wasnu yowma izni al xaq fa man thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man xafat mawazinuhu fa ulaika allazina xasiru anfusahum, waaw, bima kaanu bi ayatina yadlimun. Kon Yàlla tooñul kenn. Yàlla dana laaj nit ñi nga xam ne duñu sax amul lay ndax yónni woon na ay yonente ci ñoom. Dana wëlbatiku laaj yonente yi nga xam ne ñoom la yónni woon ci nit ñi. Su boobaa dana àtte ci seen diggante. Te ba keroogee itam ña nga xam ne ñoom la seen jëf ju baax gën a bari, ñooñu ñooy mucc, ñooy texe. Ña nga xam ne seen balance yi jëf yu bon moo ëpp, ñooñu ñooy tàbbi ci mbugal, wala yaasu billahi taala. Laajte boobu bu ñu yóbboo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba sun boroom laaj ko, ngërëmal sun boroom ak yërmandeem rek lay jëlee ca gise googe mu gisee ak sunu boroom. Sunu boroom subhaanahu wa taala laaj yooyu jaam ñëpp la koy defal, wiitaay boobu jaam ñëpp la koy defal. Waxoon nañ ko kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan. Mboolem nit ñi kenn ku nekk danañ ko yóbbu ci sunu boroom laaj ko ba mel ne moom képp la Yàlla bindoon ci wéetaay ci ñoom ñaar rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam buñ ko laajee danañ laaj mboolem mursalin yi kenn par kenn ba mursalin yi jeex, ñu wàcc ci anbiyaaw yi kenn par kenn ba ñu jeex tàkk, ñëw ci awliyaaw yi kenn par kenn ba ñu jeex tàkk, ñëw ci saalihin yi kenn par kenn ba ñu jeex tàkk, ñu ñëw ci moominiine yi ak muslimiine yi kenn par kenn ba ñu jeex tàkk, ñu ñëw ci musrikiine yi ñuy bokkaale Yàlla. Ñoom ñëpp suñu borom kenn ku nekk dana wéet ak moom laaj ko kenn par kenn. Ñëw ci ñi nga xam ne nag ñooy kéefiriin yi wedd Yàlla, ñoom itam kenn par kenn sunu borom dana leen laaj. Kenn ku nekk Yàlla dana wéet ak moom ba mel ne moom rekk la bindoon. Ku ci nekkit suñu boroom dana ko njëkk a wan li mu ko defal ci ay baax baax, li mu ko defal ci yërmande, li mu ko defal ci teraanga, ba loolu lépp moom jaam bi dana seede ne Lii lépp suñ boroom rek moo ko defaloon. Bu wëlbatiku nag suñ boroom gaaral ko nag lim ko santoon lu mu ca def, lim ko santoon nag moom lu mu ca def. Lu bari ci jaam yi danañ fekk la leen Yàlla santoon ñu sàggane ko lool, la cay ay ndigal jëfewuñ ko woon, la cay ay tere bàyyiwuñ ko woon. Du tee danañu fekk ñoo xam ne la leen doon suñ boroom doon digal góor góorul nañ ci seen kemtalaayal kàttan, lam leen doon tere bàyyi nañ ci seen kemtalaayal kàttan. Waaye kenn ku nekk Yàlla dana wéet ak moom, wan ko li mu ko defal bam nangu ne Yàlla def moo ko ko defal, mu wan ko nag li mu ko digoon, li mu ko digaloon nu mu ca def, ak la mu ko tere woon nu mu ca def. Foofa jaam ñi danañ fa wuute lool, ndax kenn ku nekk kemtalaayal na mu toppe boroomam ca na mu ko matale baa mu ñàkk ko matal ci ndigal ya ak tere ya. Moo tax foofa dañ fay wuute lool. Da nga ci gis ñoo xam ne danañu def ay tere yoo xam ne sax jaam ñi xamuñu ko woon, waaye seen boroom moom xamoon na ko. Ndax dañ ci gis ñoo xam ne suñ borom dana leen woon yaa def lii, yaa def lii, yaa def lii, yaa def lii, yaa wax lii, yaa wax lii, yaa wax lii, te loolu lépp dañuy nangu ne ñoo ko defoon, ñoo ko waxoon. Dana ci am ñoo xam ne nag suñ boroom subhaanahu wa taala dana leen wax ne nañu leen suturaale woon ci àdduna ba kenn yëgu ko, duñ ñëw ba fii di fi xool seen sutura, noonu lañ leen di suturaale ba duñ ko yëgal kenn te danañ leen ko jéggal. Seen xel xaw a dalandi. Ñenn ña suñ boroom dana leen wan nu ñu jëflanteeg seen moroomi jaam ci ay àq yu baree baree bare yu ñu gàddu. Diw yaa ko def lii, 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 muy tooñaanga yu bari lool yu dox seen digganteeb jaam. Ñooñu am na ci ñoo xam ne Yàlla dana leen bàyyi àq jooju ñu faylante ko seen moroomi jaam. Am na ci ñoo xam ne suñ boroom ginnaaw bu leen ko wane bañ xam ko, dana dalal seen xel ci wax la ne ñii ñëpp danañ la fayal seeni àq, danañ la fayal seeni sa àq ji dox sa digganteeg ñoom. Nga xam ne la la waroon ci àq joo leen waroon, juñ la waroon topp, nga fay leen ko ci jëf ju baax, suñ boroom moo leen koy fay. Loola it daal di teggi ci yow diis diis bu baree bare. Yooyu yëpp dana am jaam ñoo xam ne danañu am tawféex jooju ci seen digganteeg seen boroom subhaanahu wa taala. Laaj ga nag dana doy waar lool, dana yéeme lool, ndax nit ki suñu ko laajee ba làmmiñam tàmbali di wax rek, diir bu gàtt làmmiñ wi suñu boroom daf koy tëj. Lam waxoon rek lay wax, waaye nag duñ ko may mu jàll ci naan loxo defoon na lii, wala tànk defoon na lii, wala bët xooloon na lii. Déedéet. Bu keroogee noonu ko suñ boroom waxee rek, al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim. Maanaam su keroogee suñ boroom nee na dañuy kaste seeni làmmiñ, bu ko defee wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun. Tey jiikat seen gémmiñ dañ koy kaste, des koy tëj. Gémmiñ kat lam waxoon képp lay wax, waaye la tànk jëfoon gémmiñ du ko wax, tànk ci boppam moo koy wax. La loxo jëfoon gémmiñ du ko wax, waaye loxo ci boppam moo koy wax. La bët xooloon gémmiñ du ko wax, waaye bët ci boppam mooy wax la nga xam ne moom la xooloon. Al yawma naxtimu ala afwaahihim, dañuy tëj seeni gémmiñ. Bu ko defee wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksiboon. Seen loxoy bopp yi ci boppam ñooy waxal seen bopp lépp luñ mas a laal. Waaw, seen tànk yi ñooy waxal seen bopp fépp fuñ mën a mas a séqi ab jéego jëm fa. Seen bët yi ñooy waxal seen bopp lépp luñ mas a xool. Seen nopp yi ñooy waxal seen bopp lépp luñ mas a déglu. Seen awra mooy waxal seen bopp bépp njaaloo buñ mas a def te Yàlla gërëmu ko. Cër bu ci nekk mboolem lu mas a def moo koy waxal boppam. Waxaat na ko ci wax gi wax ne yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu yaamaluun ci suuratu Nuur. Maanaam bis la boo xam ne seen làmmiñ ak seeni loxo ak seeni tànk lenn lu ci nekk lam defoon moom moo koy waxal boppam. Xatta isa ma jaauha shahida alayhim samuhum wa absaaruhum wa juluduhum ba tey bima kaanu yaamaluun. Bis la boo xam ne bu ñu ci eggee nee na seen nopp ci boppam mooy wax lépp lu mas a dégg, seeni bët mooy wax lépp lu mas a xool. Day dem ba seeni deru yaram daf leen di seere. Sa jëmmi bopp ji sax lu mas a jonjool loola dana ko wax. Foofu la nit kiy jaaxlee nag, foofu la nit kiy jaaxlee nag, dema dem ba day mujj sax di wax ak ay cëram. Wa qaalu li juluudihim lima shahidtum alayna. Day dem bay wax ay cëram naan yéen lu tax ngeen ñiy seede lii, yow tànk looy dox di wax nii, yow loxo loo may jéem a waxal nii, te yow lii lépp ba ma koy jëf seen intérêt taxoon ma jëf ko. Tàmbalee bëgg a xuluk ay cëram.
Alquran a ko wax de: yawma taati kullu nafsin tujaadilu an nafsiha. Waaye bu keroogee cër yi ñoom it dañuy tontaat nag, daan ne ko: ah, nun nag antaqana allahu alladi antaqa kulla cheyin te wa huwa xalaqakum awwala marra wa ilayhi turjaun. Nit ki bu tàmbalee bëgg a jéppanteeg ay cëri boppam ci wax gi ñuy wax lañ mas a def, bam naan leen: yéen lu ngeen may jéem a seedeel nii di jéem a wax samay mbir, te ba may jëf yépp seen njariñ a taxoon ma di ko jëf. Bu waa cëri doomu aadama yi ci boppam ñoo koy tontu ne ko: nun nag Yàlla ci boppam moo ñu waxloo, te Yàlla mooy ki nga xam ne kum waxloo nga wax, te kat mooy seen boroom, moo leen bindoon. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaykum samhukum wala absaarukum wala juludukum walakin zanantum anna Allaha la yaalamu kasiran mimma taamaloon. Loolu ngeen jortoon, jàppoon ngeen ne Yàlla lu bari xamu ko ci li ngeen di def, te fekk Yàlla booba aalimul xaybi wa shahaada, yaalamul jahra wa ma yaxfa. Bu keroogee loolu dana xew ci diggante jaam bi ak ciri boppam, ci laaj goo xam ne danañ ko ko laaj. Kon jaam yi noonu lañ leen di laaje kenn par kenn ba ñu jeex tàkk tàkk, kenn ku nekk dana wéet ak Yàlla. Suñ boroom laaj ko njëkk, comme noonu ma ko waxee, njëkk ko gaaral mbooleem lim ko defal bam nangu ko, ba noppi nag wan ko, gaaral ko ci lim ko santoon ak lim ko tere woon num ca def. Ku nekk buñ la laajee dañ lay delloo siwaat. Nit ñi daal di nekk ci ba léegi rek ci xat-xat yoo xam ne guddi gu bët setagul la, kenn xamagut fooy féete ba tey. Teewul nag dana ci am ñoo xam ne seen xel tàmbali naa dal, ndax bi ñu gisee ak seen borom ci audience boobu, Yàlla jëflante na ak ñoom noo xam ne dalal na seen xel, tax na seen xel dal na. Waaye dana am ñoo xam ne ba tey danañ wéy xam ne seen mbir leeragut. Am ñoo xam ne ñoom da leen ni leer ne fan jëm neexut. Nit ñi daal di nekkaat ci jaaxle googu rek ci taxawaay ba ak tartar ya ak xat-xat ya. Ñu laaj leen ba delloo siwaat leen. Ñu dem ma yàgg rek suñ boroom amalati ay malaayika yu bees tàq yoo xam ne ñoo dikk ngir indi leen téere jëf yi. Amul lu muy jekki-jekki rek asamaan si xottiku, ñu tàmbali gisaat ay malaayika di wàcc. Wan shaqati samaau fa hiya yawma isin waahiya wal malaku ala arjaiha wa yaxmilu arsha rabbika fawqahum yawma isin samaaniyatun yawma isin turaduna laa taxfa minkum xaafiya. Bu keroogee fa amma man utiya kitaabuhu bi yaminihi fa yaqulu haa umu qra'u kitaabiya inni danantu anni mulaqin xisaabiya fa huwa fi ayshatin raadiya fi jannatin aaliya xutuufuha daaniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fi l ayaami alxaaliya. Waaye day wa amma man utiya kitaabuhu bi shimaalihi fa yaqulu yaa laytani lam uuta kitaabiya walam adri ma xisaabiya yaa laytaha kaanat algaadiya maa agna anni maaliya tey da halaka anni sultaaniya. Ñu ni xusuuhu fa qulluhu suma aljahima salluhu suma fi silsilatin zaruha sab'una ziraan faslukuhu innahu kaana laa yuminu billahi alazim wala yaxuddu ala taami miskin cey fa laysa lahu alyawma haahuna xamim wala taamun illa min ghaslin laa yakuluhu illa alxaati'un. Bu keroogee day ci lañuy jekki-jekki ay malaayika wàcc siwaat ak téere jëf yi, kenn ku nekk ñu indi la sab téere, tàllal la ko ne la: iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba. Iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba. Ne la am jëbb ne la sab téere jëf a ngi nii, tey yaa koy jàngal sa bopp, doo ci fekk lenn loo jëfutoon. Wala taziru waziratun wisra uxra. Amul jenn jëf joo xam ne danga ko jëfoon te doo ko fekk ci téere bi. Du doon lu baax luy réer ba doo ko fa fekk, du doon lu bon luy réer ba doo ko fa fekk. Laa yuxaadiru saxiratan wala kabiratan illa axsaaha wa wajadoo ma amilu xaadiran. Jooju Alquran waxoon, loolu mooy am bu keroogee. Danga ci gis ñoo xam ne dañ leen di jox seen téere ñu nangoo ko ci seen loxob ndeyjoor. Am ñoo xam ne danañ leen jox téere ñu nangoo ko ci seen loxob càmmoñ. Am ñoo xam ne danañ leen jox téere ci loxob ndeyjoor, jox leen téere ci loxob càmmoñ. Loolu day xew bu keroogee. Wax googu mu wax ne yawma isin tu'radun, bu keroogee danañ leen gaaral seen téere, laa taxfa minkum xaafiya. Ba wane fa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi, ku ñu jox téereem ci loxob ndeyjooram, mu jëlub téere ci loxob ndeyjooram, bu keroogee loolu mooy màndargaal ak texe, kooku mën naa mucc. Waaye wax gam waxaane wa amma man utiya kitaabahu bi shimaalihi, ku ñu jox ab téereem ci loxo càmmoñam, loolu mooy màndargaal ne kooku du koy mucc, du koy texe.
Waaye noonu itam lay amee koo xam ne dana jël téere ci ndeyjooram, jël téere ci càmmoñam. Téere bi nit kiy jël ci ndeyjooram aw yiw rek moo ci nekk. Téere bi nit kiy jël ci càmmoñam ab safaan rek moo ci nekk. Ki yor benn téere rek ci ndeyjooram aw yiw rek la am, ndax bu fekkee xañ na daa amoon i bon bon it suñu borom jéggal na ko wala amu ko woon. Ki jël téereem ci càmmoñam ay bon bon rek la am, yorul, amul jëf ju baax, moo tax benn téere la am ci càmmoñam la ko jël, ab safaan rek la. Kiñ jox téere ci ndeyjooram jox ko ci càmmoñam nag am na jëf ju baax, am na jëf ju bon, moo tax ñaari téere lay téye. Ba dana am ñoo xam ne sax seeni téere duñ ko nangoo sax ci seen kanam, waaye ci seen ginnaaw leen ko malaayika yi jox. Am na ñoo xam ne seenu mbon ak seenu taq, seenu lëndëm, seenu doy waar ci texee di tax na ba malaayika yi sax duñu jaakaarloo ak ñoom. Ca gannaaw lañ leen di jaar, gëdd leen ci ñu jël seeni téere. Nga xam ne ñooñu seen ñaari loxo yi mooy xar ci seenu dënn ba sar ci bitti ci seen ginnaaw, foofa la ñuy nangoo seeni téere, door a buqiwaat loxo yi jàng seeni téere. Loolu la Alxuraan di junj ci suratul Inshiqaaq bi mu ne: wa amma man uuti kitaabuhu waraa zahrihi. Waraa zahrihi mooy ñi nga xam ne malaayka yi sax duñ janloo ñoom ngir seenu bon, ca gannaaw lañ leen di féete. Waaye buñ leen gëddee ci jox leen, jëlloo leen seenub téere, seeni loxo du jaar sax ci ginnaaw, ci seenub dënn ci la seeni loxoy jaar ba bëtt ci seen ndëggal ginnaaw, door a jël seeni téere. Loolu mooy wa amma man uti kitaabuhu waraa zahrihi. Ñooñu kay fa sawfa yad'u thubura wa yusalla sa'ira, parce que innahu kaana fi ahlihi masrura, innahu dhanna an lan yaxura, bala inna rabbahu kaana bihi basira. Allahu akbar. Loolu dana xew bu keregee. Suñ borom ne ñooñu day xalsat nañoo woo seen musiba bu ëllëgee, ndax xam nañ ne duñu mucc, duñu texe, sawar rekk lañ jëm. Wa yusalla sa'ira, ñooñu xam nañ bu baax ne sawaraw sa'ira lañuy jaaru ji, ndax ñooñu ñu nekkoon ci àdduna nekk ak seenu njaboot, ñoom ñëpp ñu bokk nekk ci ay caaxaan, nekk ci lu naqar Yàlla, ba noppi xalaatuñ ca bége lañu nekk, dara no nekk ci lu naqar Yàlla te dara soofu leen ci. Innahu kaana fi ahlihi masruran, innahu danna an lan yaxura, jàpp ne duñu dellu ci Yàlla mukk, waaye ah kay dara ump ci woon Yàlla ca lañ doon def, te tey jii ñi ngi ni daje ak seen borom subhaanahu wa taala. Kon nit ñi danañu leen jox seen téere jëf, te ginnaaw bi ñu téye seen téere jëf ba jàng ko ba noppit, teewul ba tey rek danañu xaw a tiit. Dana am ñoo xam ne danañu tiit tiitaange lu mat sëkk, ndax moom am nañ màndarga mu leen leer ne moom duñu mucc. Am na ñoo xam ne it ñi ngi ci diggante ti njàqare ak dalu xel, ndax am nañ jëf ju baax, am nañ jëf ju bon, waaye faaw sax ñuy tiit ndax xamuñu li bon Yàlla jéggal na leen ko wala jéggalagu leen ko, te li baax sax xamaguñ ba xam nangu nañ leen ko wala déet. Kon ba tey rek tiitaange la day wéy di des. Waaye dana am ñoo xam ne na ma ko waxee woon rek, Yàlla moom jox na leen dalu xel ca ba mu gisee ñoom seen yaakaar dëgër na, ndax xañ na amuñu jëf ju bon muy mursalin ak anbiyaaw yi, kummulul awliyaaw yi, wala buñ ko amee Yàlla ña ko ca am, wala bu dee leen ci jaam ñu ci amoon jëf yu bon it Yàlla jéggal na leen ko, jox leen amaana, ñooñu seen xel dana dal. Boobu jàngee seen téere jëf itam lu baax képp lañ cay fekk. Joxuñu leen benn téere, joxuñu leen benn téere ci seen loxol càmmoñ, seen ndeyjoor rek lañu jot téere, lu baax rek a ca ne, te Yàlla dig na leen nangul leen ko ak texel leen. Ñooñu seen xel mën naa dal. Ñooñu it Alxuraan ñooñu lay tudd naan ñooñu ñooy ñi nga xam ne buñ jàngee seenub téere lañ cey fekk dana leen bégloo ba danañ sawar sax wan ko keneen ku dul ñoom, ngir wane ne nun kat aw yiw la ñu am. Fa yaqulu ha umu qra'u kitaabiya, waaye danañ wax ne inni zanantu anni mulaqin xisaabiya, man nag damaa mas a bàyyi xel ndaka jëkk bis bii, gëm ne dana dikk te gëm ne danañ ma régler. Kon kooku day koo xam ne doon régler boppam ci àdduna. Ba tax na ñooñu moom fa huwa fi ayshatin radiya fi jannatin aaliya qutuufuha daaniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayaamil xaaliya. Ñooñu dañ leen di teral ci biir aljana, ñu nekk ci dund gu Yàlla gërëm, nekk ci aljana yu kawe, ci meññeent yu am solo, di lekk di naan ci ñam yi ñu leen koy ndokkeele ci sababu coono ba nga xam ne doon nañ ko daj ci àdduna ci wattandiku tere Yàlla yi ak jëfe ndigali sun boroom yi. Ndax wattandiku tere metti na lool, ndax bakkan lim bëgg ba noppi nga xañ ko ko, loolu metti na. Jëfe tere it lu ci bari léeg bakkan diis lu ko, du tee nga di ko forcer di ko def, loolu coono la. Man laa sama mujahada nafsihi waaye fa faaza inda hululi ramsihi, noonu la ko sëriñ bi waxee. Ña nga xam ne ñoom dañ leen a jox téere ci seen loxob càmmoñ, amuñu jëf ju baax, xam nañ ne sawara lañ jëm. Seeni wax Alquran wax na ko: yaa laytani la mu uute kitaabiya, aka neexoon ñu bañ maa joxub téere waaye, wala ma adri ma xisaabiya, aka neexoon du ma xam sax luy réglé, waxuma la ak ñu may réglé.
Yaa laytaha kaanat al gaadiya maa axna anni maaliya halaka anni sultaaniya. Sama alal ji sànku na te sama nguur ga ñàkk naa ko. Lañ amoon ci àddina lépp doon ko bànneexu di ko puuguroo, tey gisuñ ci dara, te xam na ni ñàkk nañ ko faw, te xam nañ fan jëm. Duñ def lu dul mujj yóbbu leen sawara rek. Xuzuuhu fa xulluuhu sumal jahima salluuhu suma fi silsilatin zaruha sab'una zirahan faslukuuhu innahu kaana laa yuminu billahi al azim. Waaw, moo tax nit ki li ko jig mooy gëm Yàlla ak topp Yàlla. Tollu nañ fi ñu war a yëkkatee jotaay bi.